Fii ci Daaru Saam gi nga xam ne mag ñi nee ñu moom ba mu koy sañsit am na lu mu fi gis ba tax mu sanc ko. Ndax sëñ Tuubaa ba ma ko nee dama bëgg nga dem Saam, xabru sëñ Saam ba nga dëkk fa. Ci gàttal, ba mu ñëwee ba nekkee Njeng, ba mu ko laajee Njeng, da ko ne Njeng ak Saam de boo waree fas ba da nga fa mën a yendu ji. Mu ne ko loolu daa sori. Mu ñëw fii Paleen gi den sorewul Daaru Saam. Bi mu ñëwee Paleen, mu ne ko fa ma ne fi ne moom boo dawalee fas sax balaa sonn yegg fa. Mu ne ko loolu ëpp na. Mu ñëw fii ci Daaru Saam gi, fekk genn daqaar moo nekkoon fii la ma bàyyi laa Jóob wax ci wetu ko sëñ Abdou Wahab Jóob gi. Nee na sëñ bi ñëw nee moom nag bu ma saa di liggéeyloo gone yi day ànd ak ñoom ba ca tool ya, ndax ne gone goo nekk la tudd. Ne léegi mu ñëw toog ci lal benn darab ci daqaar gu foofu di naafila ak a def ay listixaaram. Xale yu jóge jambal gi ma dëkk, ay xale yu jóge fa ñëw di yett ñax. Mu ñëw nuyoog moom ba noppi ne ko, mu leen fu ngeen jóge? Ñu ko jambal. Lu ngeen def? Ñu ko doon yett ñax de, waaye ne doo bëgg na jébbalu ci yow. Sëñ Masamba leen gone du jébbalu, gone def ko jébbale. Daal leen yeewi ñu dem. Waaye bi mu ñëwee mu ne ah, googu listixaar daa mel ne jàpp na, ndax di wut foo dëkk ay nit fekk la fa di yett am ñax di ko defaru ne ay gone fekk la fa daa bëgg a jébbalu ci yow, mel na ni googu listixaar jàpp na. Foofa nag bi mu mais nag sëñ bi, sëñ mun sëñ bi mun sëñ bi ko daal toog jàkkaarloo ko xabru ba rek mu ñëw fii nag boo fii nag boo xoolee ci penku yëpp ci xabru bi. Waaye dana sëñ Tuubaa da ko jëkk ne ah, sëñ bi saam la làqu na. Sëñ Tuubaa ne ko làqu du teel gis la. Mu dellusiwaat ba mu ñëwee nag mu sëñ Masamba nag loolu taxu ko ñu koy watuloo dañu laa dëkkloo. Waaw, mu laa xam ne kon dëkk ñëw na mu dëkk fii. Moo tax Daaru Saam lu wax ji bari bari bari, nit ñi moom ñu baax ñi bari na, waaye sëñ Masamba moom bari na ku mu yemalul moom. Nit nag foo féete nag loo fa wax danaa dem fa féete moo tax. Waaye man mag ñi ma dégg ñu wax ko ñëpp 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 xam nañu ne du ko neex a roy, ndax xam-xam ba, fulla ja ak barke ba moom la kenn yorut.
Ay sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Diop di doomi sëñ Basiiru Diop moom sëñ Masamba Diop Sam. Ñu am loo xam ne tey jii dañ ko fas yéene waxtaan ak yéen fii mu jëm ci liggéey bi nga xam ni sëñ Abdourahim dañu koo jox. Bi mu fi nekkee sëñ Masamba Diop lañu ko jox. Ñu di ko nuyu lu bari, di nuyu mbooloo mi nga xam ni ñoo bokk ci sëñ Masamba Diop di ay sëtam ak doomam ji fi nekk di Seex Abdourahim Diop. Ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ci barke Sëriñ Touba. Jamono ji nga xamee ni sëñ Abdourahim toog na ci xilaafa gi rek, jamono jooja rek la ma ko daal di jox. Amul benn bis bu ci tege boo xam ne bi mu nekkee xalifa daal la ma ko daal di jébbal. Ci jébbal booboot daf ko am ci fànn yu mu ko doxe woon ba agsi ci man, ndax jaar na ko ci sëñ Muxtaar Diop boobu moo fi nekk xalifa sëñ moo Basiiru Diop. Mu wax ko ne ko dafa am lu may dénkaane, ci li may dénkaane ci sa njaboot laa ko soxla woo. Ki ma ko ci soxla woo nag mooy Modou Abdoulaye. Ba ma ko joxee teewul booba sëñ Falloot boobu mi ngi fi dund ñoom ñëpp, mu jaaraat ko ci moom. Bi ma koy joxit mi ngi ma ko joxe ci kanam sëñ Saam ak Cheikh Abdoulaat ak sëñ Basir Diop imam. Ci ñoom la Ñoom ñooñu ñoo ko fekke woon. Wàllu saytu gee tam nag, bim nu ko joxee dafa am lu mu nu ci sant loo xam ne sasoo nan ko abadan di ko def. Biñ fi nekkee ba léegi lenn lu nu soxla woo def ci àddina lu dul lim nu sant amul. Saa bu ñu xëyee dana ñëw fii ubbi barab bi, def fi laj koleñ, def fi cuuraay diiru bi ñu ko yoree ak léegi. Saa su nekk dinañ def loolu ci barab bi, fu ci lu ci luñ fi gisit mu taq fi dinañ ko defar ba mu sell. Ci loolu ci la nekk ci jamono jooju ba léegi. Maa ko féetewoo abadan di ko def ko saab xëy ak saam ngont. Bu ma xëyee maa fi jiitu, maa fi mujjit ci barab bi. Loolu moom laa fi saxal dàkk insha Allah, te li fi ak may dund di ko yor dinaa koy def waaw. Sëñ Massamba Diop moo fi ne ak sëriñ Basiiru Diop ak sëñ Modou Moustapha Diop ak sëñ Fallou Diop ak sëñ Talla Diop ak maam Ablaye Diop ak sëñ Abdou Samad Diop. Ñooñu ñoo nekk fii ci wetam, wetu càmmooñam. Fii nag moom fi ngay jàkkaar lool ni may jàkkaar lool ni sëñ Massamba Diop moo fi nekk ci biir waaw. Bii ci bunt bi sëñ Abdou Wahab Diop moo fi nekk. Waaye nag yëpp barab yi yëpp nag menn man mii moom maa koy toppatoo waaw. Bu ma xëyee kay, bu ma jullee suba, bu ma jullee fajar kay ku dikk di nga fekk ma ubbi ko. Bu ma jullee géeyet di nga fekk ma tëj ko moom. Jamono jooju daal laa koy def. Bu ma jullee suba fajar, bu ma génnee ci jàkka ji wala bala ma cee génne dinaa ñëw defar ko. Bu ma jullee géeyet ba sëlmal ci jàkka ji dinaa ko ubbi ba subaati. Ci loolu daal laa.
Daayira Daaru Salaam daal 2000 daal la sosu, 2002 bi mu sosoo it, bi mu sëñ bi indee mu sosoo it, mu daal may jox samay rakk ñoo xam si ni ñoo bokk benn baay. Ci laa tàmbalee. Ñooñu am na ñoo xam si jàngal naa leen ba mokkal alxuraan ba bind kaamil ak lenn ci ay taalibe. Xam si daal booy xool ñi nga xam si ni jàng nañ fi, mokkal nañ fi alxuraan daal mën nañ 10. Ñi nga xam si ni mokkal nañ te binduñu ay mën nañ 4 jàpp 5. Di 2001 léegi. Boobu ba léegi it ñu ngi ci moom. Léegi nag bi ñu fi ñëwee 2002, 3, 4 lépp xam nga ubbeegun ko. Suñ sama 2004 la fi bàyyi ko. Waaw, suñu waajur wuutu ko 2004, 2005 ba 2006. Ci 2006 yooyu nag ci la sëñ bi defaraatee jumaa ji, yeesalaat ko. Jamono sëñ Saliou ngi fi, ñu ubbi ko. Biñ ko ubbee it maa mu yónnee woon ci sëñ Saliou, mu jox ko ci ndigal, mu yebal sëñ Fallu, sëñ Abdou Khadir, mu daal koy ubbi si ci 2006 bi. Jëpp mu weer wa jëpp ma, waaye jëmmi atum 2006 mi la moom. Boobu biñ ko ubbee sëñ bi jox ndigalul Ñu koy jiite. Bi mu ko joxee ndigal ñu koy jiite itam, fekk suñu baay bu baax bi nga xam si ne moom mook suñu way jur yi benn lan woon, ñu doyloo ko doyloo gu wér cëng. Biñ ma jiitalee it, teg ci sama rakk baay sin, teg ci sëñ Xaliyun mii, teg ci Oustaz Cheikh Sall. Noonu la nosoo woon ba fi mu toll it, noonu la nosoo. Ki ci manqué daal mooy sëñ Cheikh, te moom it daa nekk ci waar woowu, ndax bi nga xam ne jumaay Xalmbaan ubbi na ci amoon imaam la ko sëñ jox ndigal mu dem di leen jiiteel, am ñoon ci kër gi lan mu dem di leen jiiteel seen kii ba. Waaye ba fi mu toll nii ma la wax moom, man maa fi nekkandi ak seen Aliyu mii. Man su ma amee jotadi wala sama wér mayuma ko, sëñ Aliyu mooy wuutu. Te doyloo ko suñu way jiite doyloo nag moo tax ba fi mu toll nii ma waxee tey jii nii doyloo googee bi sëñ Abdou Rahim ñëwee da koo continuer. Waaw, 2006 daal mooy li nga xamante ne si ni moom lan kii, moom lan ubbi kii, ubbi jumaa ji.
Ñu daan wax sëñ Abdourahmane Lo, dañoo wax ni wala boog waaw daan naafila ñaari rakka alxuraan, noonu la ko daa def, téereb kaw bi rakka, bu suuf bi rakka. Bu ñëwee fekk sëñ Massamba Diop ni man ni moom man na loolu kenn dox ko alxuraan, waaye bi mu ko tàmbalee ba mu xëyee mu ne ku nekk la nga man daal di wut lu mat nangam ci ngor loo xam ne kenn xamul nu mu toll, it ko sëñ Tuubaa. Man nag sëñ bi li ma ci xam, ndax fekk ku la fekku li nga ci xam du bari, waaye nag ay njabootam laa jaxasoo lan ak lëf ci rakkam ko yox sëñ Abdoulaye Diop ak njabootam sëñ Baye Sëñ Diop, sëñ Bassirou Diop, ñi ñëpp ku ci ne jaxasoo na ma ak yow. Li ma xam ci moom daal mooy ay xekkam yoo xam ne lu mu daan waxtaane la yu am njariñ, ndax te fekk it dafa mën na jàng ba nga xam ne moom sëñ Massamba taalibe gi sax yéeme woon na, waaye jàng la dàqal ñëpp, ndax daa wax naan njàng sa kàcc sa jàng leen bu baax, ndax njàng sa kàcc sa loolu daan wax. Nekkan koo xam ni ku mu layool yee la, ndax dëgg rek la ko yàlla xiiran, ku dëggu la woon. Njëreem itam nekk na fa sëñ bi daan wax naan sëñ Ibra Kumba Sil wala boog sëñ Daaru Asan Njaay radiyallaahu anhu, sëñ bi xëy ko ca këram ca njaareem, nuyu ko ba noppi ñuy waxtaan ñoom ñaar, ki ci ne góor yàlla nga, ndax sëñ Asan Njaay moom sëñ Tuubaa la wax daa jubóog boroomam. Ñuy waxtaan ba yàgg mu daal ne sëñ Masamba, man de xam naa malaaka yooyu ñuy wax de raqiib ak atiid de, ñu naan ñuy bind yi wi kii bind safaan de, xam naa kii bind safaan de dana fi ne ba jant safaan du bind dara de. Sëñ Masamba ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ko man de xam naa dana bind waaye dara du fanaan de. Mu ne ko Masamba de maa la jëkk a wax waaye yaa ma dàq wax. Xam nga wax yooyu dafa yéeme yéeme goo xam ne maa na ci jariñu. Am na koo mas naan sëñ Masamba yaa ngi sa julli yu bari ak sa koor yi rek waay. Sëñ Masamba ne ko waaw si laa nekk na, ndax man damaa bokkul ak yow. Yow bu loon sëñ Tuubaa doo weesu semb ñett, te man bu loon sëñ wet may dara. Waaw, bu loon sëñ Tuubaa doo weesu semb ñett, te man bu loon sëñ wet may dara. Beneen bi daf ni Masamba ca Ci juróomi atam la jàngi alxuraan. Wax naa ko fii benn kii bis yaa ngi sëñ bi. Juróomi atam la jàngi alxuraan, ci fukki atam la mokkal alxuraan, ci fukki atam ak juróom la ngéeju ci xam-xam, ci ñaar fukki atam la denc soxnaam si jëkk. Te soxna si jëkk si ñi ko fi indi woon ci la wut ko fi wétali si, ndax Masamba xamoon ko mut la ñaareel, ko mut la aawal la xam. Masamba musta fay faat, Masamba musta sembum ñett, Masamba musta jëloo yetti àndaar, Masamba soxnaam musu ko ne jeex ci waar, Masamba musta jaar ci yoon ba nga xam tànkam fu mas a jaar mbooloo topp ci moom. Waaye lépp bu ma teel a xam sëñ bi sax mën naa see bañ a fekk loolu. Bu teel a xam sëñ Tuubaa nga xam ne taalib ak taalib yi kenn tolliwu ko ni moom. Mu nekk koo xam ni ñëpp a ko daan yéem, ñëpp a ko daan yéem sëñ Masamba, ndax xam-xam bi ak dal gi ak fit yi. Te itam ni ma la wax rek, xam nga loo amam xam-xam ak loo maanaam loo am daraja te sa xam-xam yeggu si dana foofu doo fa yegg. Waaye sëñ Masamba xam-xam bi ma ko booyee ne kenn musta gis, danaa wax naan jàng leen, njàng sa kàcc sa, njàng sa kàcc sa, loolu daan wax. Kon ku ne xam na ne du woon moroomam gone.
Ni boobee moom fii ñu toog nii mooy cosaanam, fii ñu toog nii fii la nekkan, waaw fii la newoon moom. Bien néeg boobu ci nekku sëñ Modou Diop la fi nekkan. Néeg bi mu fi nekkee Sëriñ Fallu Mbàkke ganase na ko fi, Sëriñ Fallu Mbàkke ganase na ko fi, sëñ Modou Diop la fi ganase woon fii. Boobu ci néeg boobu mii néeg bi mi ngi fii. Waaw, sëñ Abdou Lahad ñëw fi ay yoon, sëñ Abdou moom mën naa ne ay yoon la fi ñëw moom daal doomu Sëñ Tuubaa yëpp mën naa ne daanaka ñëw nañ fi. Léegi bi nga xamante ne si nag sëñ Abdourahim toog na xilaafa nag war a bay aw sasam, léegi fi ko sëñ bi bàyyee woon mu sos fa, ndax nee na moom du sos day sof, macha allah, maam fa sëñ bi yemoon rek fa la daal sofi mbiram rek di continuer rek. Bi nga xamante ne si ni mi ngi defar bâtiment bi te palaat bi ñu xool ci kër gi moo xam ni ci kees gi rek la war a mën a xaj, ca kees gi nii bi nekk fi, sëñ bi dana moom néeg bi moom doonu luy tuxu, moom daal benn palaat bi da koy fekk si ba ëmb ko wala mënu koo fekk si xëju fi palaat bi xëju fi ñu yóbbu ko feneen. Waaye bi nga xam si ne xool nañ ko bâtiment bi mën fee nekk ba ëmbaale néeg bi, moo waral ñu toxal néeg bi yóbbu fële. Waaye néeg moom fii mooy cosaanam, fii la nekkan. Ko fii la nekkan, nga xam si bâtiment bi rek a tax ñu toxal ko. Bi nga ko toxalee it moom ëmbaale na orma bi ca sëñ bi da noonu bu ko mënta ëmb moom bâtiment bu mu nekk fii moom, waaye néeg bi moom du gental moom. Loolu mooy li nga xamante ne si cosaanu néeg bi.
Néeg bi li cosaanam mooy sëñ Masamba Diop ci la dëkkoon, fii ci néeg bii moo doon néegam, néeg bu mag la woon bi mag ñëpp ci lañ ko xamal ba ci gone yi. Biñ demee nag bay defar kër gi di ko soppi nii xew ci jamono, dañ ko beraat def beral ko kër néeg bi moom kenn jëlee ko fa mu nekkoon, dañoo ko ñoo tabax ci biiram rek. Léegi moom lañu tuddee nag daaray kaamil, def ko far muy néegu gis ngeen ko nii, alxuraan rek ak xasaayid moo fi ne. Mooy loolu mooy cosaanam. Sëñ Masamba nag jaamu na fi yàlla lu ne.